Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu leen di ziar, di leen delloo ziar. Comme ni ngeen ko gisee fii ci Allemagne, bu nit amee butéel, maanaam pour éviter pollution bi, butéel yi ngeen di gis nii mooy butéel yoo xamante ne par exemple bu ñu naanee ba pare dañ koy delloo. Butéel bu nekk boo ko jëndee day am ay Pfand, maanaam day am loo xamante ne garantie lay doon. Loolu moo nekk. Xoolal marque bii ngeen di gis nii, 25 cents la ñuy récupérer ci sa butéel na pour éviter pollution bi. Donc nii lañ koy defee, dugal ko fii, delloowaat ko pour mbalit bi rek, éviter mbalit bi le maximum possible. Te mu nekk loo xamante ne ay plastique lay doon yoo xamante ne day gàllankoor jaww ji, day gàllankoor nature bi. Allemagne dañ koy jël di ko recycler waat. Suñu butéelu ndox yi ñu naan yëpp mi ngi ni, benn butéel bu ne 25 centimes la. Bu dee ay butéelu bu verre la, yooyu am na 15 centimes 8 ak 8 centimes. Lépp loo xamante ne pour éviter saleté bi ci biir dëkk bi. Pourquoi pas suñu gouvernement yi nekk Afrique ñu def même chose fii? Doo soxla rang, doo soxla kenn koo xamante ne mooy taxaw di la jàppale ci mbir mi, di la won fii nga koy dugalee ak ni nga koy defee. Mbalit mi da koy wàññi lu baree bare bare. Bu ñu xoolee dëkk yëpp, mbalit mi plastique bi surtout moo nekk loo xamante ne mooy problème mu dëkk yëpp. Xool leen machine baa ngi nii. Donc boo ko dugalee noonu, léegi fii ngay bës. Boo dugalee machine bi, da nga ñëw dugal sa butéel bi nii, mu dem par 25 centimes. Donc bu ñu xoolee, man maa ngi ci fu mu nekk nii 2 euros et quelque. Fii ngay bës, mu delloo la ko. Mu nekk xaalis boo xamante ne am na ñoo xamante ne sax moom la ñuy way def seen i dund, dañuy dem di for ay butéel. Comme boo leen gisee ki nekk ni sama ginnaaw, su ma romb soxna su ma romb léegi léegi nii, butéel yi day dem for pour man koo jaayaat, parce que am na ñoo xamante ne pour ndimbal nit ñi. Soxna si di ma romb nii, moom la ñu woon for ci mbalit mi léegi-léegi. Mooy mbalit bu nekk nii, moom la doon for pour recycler waat ko, man cee mën a am xaalisam. Pourquoi pas ñi def ko ñun africain, ñun nga xam ne suñu dëkk, boo xoolee li ëpp ci pollution bi fa la ëppee, lu ëpp ci mbalit muy jóge fii bitim réew fa lañ koy indee. Donc mu nekk exemple boo xamante ne dañ ko bëggoon partager ak gars yi, incha Allah. Merci beaucoup,